Enveloppe ñëw pour tudd doom bi, ñëw jëlanteeg jabar ji. Mu ne ko ngénte amu fi.
Loolu la wax.
Ba pare nag loolu la wax.
Loolu la wax Imam Assane.
Waaw.
Oustaz Assane, xam nga loolu la wax.
Oustaz Assane.
Léegi
Nee na Oustaz Assane moo ko ne damay ngénte. Mais ñoom ñu def délégation dem ci ngénte la. Yóbbu na teraanga sax, teraanga yiy jiitu. Demee ci ngénte la nag. Pour tudd doom bi, ñu ne ana liir bi, ñu ne doom ji ne fii amul liir buy juddu. Ginaar bi saxagul sax bay génne liir.
Waaw, léegi.
Léegi nag ñoom jàngat biñ ci def, mu jugee foofu dal waa TFM ne nag bon, je sais pas ndax généralisé na, généralisé wul, mais am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi ne Ahmed Khalifa Niass daf leen traité de ay góor jigéen. Muy kàddu bu ñaaw.
Loolu la traité TFM quoi.
Waa non, ci informe ci gars yi ñu bind. Gars yi yëpp, même waa TFM taxawu nañu, nee nañ nag loolu dafa ñaaw. Nee nañ ñoom kenn du ci fa góor jigéen, et cetera, et cetera. Kàddu yooyu nag, xaw ma méthodologiquement wala ni mu ko waxee moo tax ba ñoom ñu foog ne Ahmed Khalifa Niass kàddu yooyu la waxee. Waa TFM daal fustigé nañ ko, génne nañ seen remords, seen colère ci li nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass kàddu yi mu yëkkati. Bouba Ndour, gis nga ko, nee na déposé na plainte, waaye nag mujjeewul antu parce que ki nga xam ne mooy patron am moo ko teggiloo plainte, muy Youssou Ndour. Ban jàngat nga ci def ci li nga xam ne moo xew diggante TFM ak Ahmed Khalifa Niass? Te chaque weeru koor lay yeewu.
Ma ne.
Waaw.
Paa Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Xam nga xàmmee na TFM, xam nga ko.
Bu baax.
Xàmmee na ñëppay góor jigéen lañ tudd.
Waaw.
Xàmmee na Oustaz Assane.
Ah, war na ko xàmmee.
Ah, baal ma.
Ci yoon.
Xàmmee na Oustaz Assane bi mu ne ba ko doon tuddee.
Oustaz Assane.
Dakaa teg dil ak yooyu.
Waaw.
Mais paa bi xàmmee woo ko.
Paa bi.
Waaw, doo ma wax paa bi nii. Moom lan la, xamoo ko.
Paa bi, ah, surtout maam Khalifa.
Baal loolu.
Doomu maam Khalifa.
Booy.
Surtout maam Khalifa Niass la.
Wala Serigne Fallou bi waa ji ñëwee naan ko maay doomu diw.
Waaw.
Dane doomu diw ràkkal la, ràkkal xar ya lañ koy jox, fexeel bay diw. Xam nga ni doomu diw ràkkal la, xam nga loolu.
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Ko ndax fexeel bay diw. Tey jii boo ñëwoon naan ma man maay doomu, comme nga lim sa papa, est-ce que sa papa nga? Du dëgg. Paa bi laa la wax, xàmmee woo ko parce que yaa ngi ko jël di ko taf feneen, turu keneen nga ñoddi di ci taf paa bi nii. Yow xamoo paa bi.
Waaw, wax jooju doo xam.
Mais xam nga waa TFM.
TFM xam.
Xam nga day boo Xam nga day boo mënee.
Paa bi xam naa ko. Paa bi lu tax xaw ma ko?
Non, xaar tuuti, déglu ma de.
Waaw.
Dama ne.
Xàmmeewuma paa bi wala xaw ma paa bi.
Paa bi xamoo ko.
Xàmmeewuma ko wala xaw.
Xàmmee woo ko, xamoo ko.
Non, xàmmeewuma ko, d'accord naa.
Waaw.
Ci kàddu yu mu yëkkati.
Waaw.
Mais xam naa ko.
Wax ma paa bi. Xam nga moom ne xam na waa TFM ba ne ay góor jigéen lañ.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Léegi moom lan la?
Paa bi.
Waaw.
Non, waa TFM duñ ay góor jigéen.
Non, déglu, xaaral, ñun xaaral ma la Maas, dañuy waxtaan man a yow, xaaral tuuti ma la Maas.
Vraiment, waaw.
Maas. Man nag nit laa ko xam ne damay jàngale rek.
Waaw.
Du dëgg. Lu ñëw wax dëgg Yàlla damay wax.
Waaw.
Lii defar pénc mi moo ma tax a toog fii.
Dëgg la.
Vidéo yi gis nañ ko, mu ne ñii toog foofu wala.
Waaw.
Jaar ci baat bi, jarul ngay wax bind. Du dëgg.
Waaw.
Léegi dama ne.
Waaw.
Paa bi xàmmee nag góor jigéen yi, xàmmee na ñu ko doon teg dil, mais moom xàmmee wuñ ko. Boo ko xàmmee wax ma nii, nee nga xàmmee nga ko, wax ma nii paa bi kan la.
Waaw, xàmmee wuñ ko, xàmmee wuñ ko ci.
Wax ma paa bi kan la, yow doo ma wax paa bi de.
Mais xàmmeewu ma ko, ah.
Doo ma wax paa bi de.
Paa bi.
Waaw.
Ah, wax naa la paa bi moom mooy magu Sidy Lamine Niasse, mooy sëtu.
Bàyyi loolu, xoola Sidi. Xoola ñun ba léegi maam Khalifa dañuy nàmpatalu ci moom.
Waaw.
Te ku ñu ko joxaat ñu jël.
Dëgg la.
Sidi boo ñu ko joxaatee ñu jël. Sidi la, maam Khalifa maam Khalifa la, suñu maam la ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Parce que ñun la fi teewaloon. Maam Khalifa Niass.
Maam Khalifa
Léegi paa bi nag lan la ci joué? Sidi Lamine moo ñu defal télé tey, ku fi toog jànguloo di waxtaan. Sidi ko fi indi.
Dëgg la.
Moo njëkk a ubbi média, xam nga, wan ñu yoon démocratie, mu xeex ko. Kooku duñ ko fàtte ba mukk, ñu ngi koy jooy ba léegi. Du dëgg. Léegi bàyyil ñooñu tur bi, turu paa bi kese laa soxla nga teg ko fii ñu waxtaan.
Waaw.
Xamoo ko. Fii ba suba boo fi toogoon doo ma wax paa bi. Wax ma kan la.
Paa bi kay mënu ma la wax.
Xam nga moom Bouba Ndour sax traité nañ leen dara. Traité na leen dara.
Waaw.
Xoola, mais moom xamoo ko.
Waaw.
Xamoo lan la.
Du dëgg. Léegi dama lay wax benn affaire tey. Xam nga tey kii kan la? Xam nga tey ma wax la benn affaire. Paa bi dem na bay nettali secret yi mu daan seq ak Xadaafi.
Secret yi mu doon seq ak.
Xadaafi, Mohamed Xadaafi. Du dëgg. Keneen ak keneen, Abdou Diouf, nangam nangam, secret yoo xam ne mooy loolu. Du dëgg. Léegi dem na ba soxnay magam xaw ma génn àdduna, mu naan du ma ko jël, dafa am gaaf, nangam nangam, maa ko génne kër ga, n'est-ce pas?
Waaw.
Du noonu.
Waaw.
Dem na ba moom mi nga xam ne ñëpp bu ku jaaxle da ngaa war a dem ci moom mu faj sa aajo.
Dëgg la.
Du dëgg. Parce que ku bokk ci gétt naan ci meew mi wala nga joggi ca day nag ya. Du dëgg. Mais bu demee ba toog ci télé di wax kooku maa la defal lii, kooku di kii. Sëñ Fallou, waa ji ñëwoon na ko dama lay tudde doom. Sëñ Fallou xam ne ni kii amul doom, amul dara, mais mu koy jox rek. Waa ji xëy for benn booy ne ko bu ñu demee rek, parce que dafa jël ba jaadootul, mu ne kii doom ji war na fee màgg, foog ma for benn booy présenté ko sëñ bi. Mu dem si sëñ Fallou ne ko bu ñu demee bu ma nee la Fallou neel waaw. Bi ñu ñëwee sëñ Fallou woo booy, mu naan Fallou Fallou, booy bi faale wu ko. Mu ne ko Fallou, mu ne ko tudduma Fallou de. Sëñ Fallou naan ko tuddal Fallou ba génn fii waaye turandoo léegi léegi. Comprend nga li mu la wax? Waxa rek, tuddal Fallou ba génn fii rek. Comprend nga li mu la wax? Kon ñooñu wa xoola, dafa am benn waay bu ñëw si sëñ Fallou, ma wax la dara, maa ngi ci paa bi nag, maa ngi ci paa bi.
Waaw, yow kay génn ko wàcce ko.
Jàppal ma paa bi.
Yow wàcce goo paa bi.
Wala waa ji dafa ñëw si sëñ Fallou, xam nga lu mu ko wax?
Waaw.
Dama rey tubaab bu rëy te bu ma joxewul xaalis dañ may jàpp.
Dëgg la.
Sëñ Fall na ko ñaata nga war a joxe pour duñ la jàpp? Mu ne ko wuu, tubaab bu mag laa rey de, 15 millions daal. Sëñ Fall woo bëkk néeg bi Touré, ne ko demal indil ma xaalis bi. Mu indi xaalis bi, mu konteel ko 15 millions.
15 millions.
Waa ji jóg nar a dem, mu ne ko déedéet, bul dem, booy ñibbi nii ndax da ngay paas ci 15 millions yi, am 25 mille a ngi nii sa paas. Booy yóbbu xaalis bi tamit 25 mille a ngi nii, boo yóbbu xaalis bi am pour lu sa waa kër dundee. Xoola waa ji génn rek, Touré naan ko sëñ bi kii day li muy wax du dëgg, day nar rek. Sëñ Fall ne ko waay kii maa la gën a xam ne rey tubaab yomb na, mais rey tubaab yomb na, mais njaal maay jafe. Man Yàlla laay jëflanteel, bu may wax ak moom maa ngi jëflanteeg Yàlla. Sëñ Fall nee na jëflantewul ak waa ji, Yàlla lay jëflanteel. Pourquoi pas bi mënut a jëflanteeg ñun ci Yàlla? Sa koor lu muuru lay muri. Dem na ba nga xam ne.
Est-ce que du moom liñ ko invité tul TFM moo tax ba moom mënul am jàmm ak waa TFM aussi?
Mais
parce que moom en personne aussi moo njëkk a wax ne dootuma demati ci plateau TFM.
Waaw, ma wax la dara. Xam nga TFM am na fa def moom tamit. Xam nga lu tax?
Waaw.
Am na ay temps chaque jour mu ñagar ñagar yi jëli paa bi.
Waaw, wallaay.
Tay la pelante paa bi de, mais ba fa paa bi ñëwee di wax ñeneen musiba, ñoom danoo toogoon di seetaan paa bi.
Seetaan di déglu.
Moo tax deretu tegal du mooy lupp borom. Comprendre nga? Xam nga njugub ba mu juutoo ni day Yàlla, dafa day boppam. Gisoo fu mu romb day xeeñ xund, mooy périer bi muy périer day bi wàccaat ci kawam. Xoola, ma wax la benn affaire, bëri na lu waay di def loolu, bis bu matee gaynde yow lay fàdd. Ma wax la paa bi dafa daan dem foofu di wax lu ko neex. Gars yi di ko déglu, n'est-ce pas?
Wallaay.
Mais bi mu leen attaqué nangootuñ ko fa woo. Mais lu taxoon ñuy woo paa bi, ndax xam nga ko? Paa bi kese doo ko woo. Xam nga loolu? Paa bi mi ngi doon dem ci turi kilifaam, ci la amee li mu am. Du dëgg. Kuy dem ci turu nit nag da ngaa war a respecter kooku. Mu ngi mel ni ma ñëw ne la sëñ Moustapha Ousseynou Niass mooy sama sëriñ. Du noonu? Mooy sama sëriñ. Léegi le fait que ma tudd sama sëriñ, man Jimbori, yaa ngi dégg, xoola beneen comportement laa war a am parce que turu jàmbur laay demee.
Mais moom li muy expliquer ki nga xam ne moom mooy Oustaz Assane, ndax Oustaz Assane bu fekkee ne def na ko, ndax loolu jaadu na?
Non, ba mu est-ce que xam nga xuloo naa ak Oustaz Assane face à face. Oustaz Assane wax ko la mu koy wax, dafa ni ko maa la jox nangam ak nangam. Oustaz Assane ne ko yaa ma daan doxloo say soxla, ma di la ko doxali, kon jaadu na nga jox ma ko. Wala seetaanoo vidéo boobu?
Waaw.
Waaw, tontu du màgget. Léegi Oustaz Assane ku am fulla la. Est-ce que xam nga Oustaz Assane xam na li mu war a def, paa bee xamul li mu war a def. Xam nga lu tax? Parce que boobu ba léegi déggoo ko mu génn tontu ko.
Mais dinaa la tuddee doom, dem ba ci biir ndeke amoo doom, ndax loolu jar na?
Waa léegi dama lay wax, dama la.
Ndax jar na ko bu fekkee ne am na?
Bi ñuy njëkk a ñoom di jàppante.
Waaw.
Waxeewu ko woon nii. Xanaa seetaanoo ko?
Waaw, waxee ko woon nii nag.
Du dëgg.
Sincèrement.
Léegi paa bi dafa ñëw yokku ci.
Lu ñu foroon ci wax ji demeewul woon nii.
Demeewul woon nii te ñoom ñaar ñu ngi toog corps à corps.
Waaw.
Mu ne ko, dafa ne ko keroog ba ngay ngénte sa doom.
Waaw.
Xuloo bu njëkk ba, man maa la jox nag.
Ak xaalis. Mu ne ko yaa ma doon doxali, loolu du waxu, yaa ma daan yónni ma lay doxali say soxla. Mais dem foofu doom amu faak yooyu, lu tax waxu ko woon ca wax ju njëkk ja?
Ca njëlbeel ba, waaw.
Kon lii da ko cee yokk pour gën a aggraver affaire bi.
Ok.
Waxa rek.
Waaw, am na solo, am na solo. Ñu
Xam nga dañ naan benn golo dafa ñëw ci benn circulation. Yanu benn police wan na ko. Yaa ngi dégg? Ñu jekki-jekki mu génnee mbaxana ma sànni, bokku ci. Génnee leen mbaxana mi sànni.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Ok, am na solo. Ñu ñëw ci mariage bi nga xam ne yaakaar naa ne moo commencé effrayer la toile. Ci réseaux sociaux yëpp moom la ñuy waxtaanee, muy mariage Mia Guissé. Ñii nag, ñenn ñi ñoo ngi ne faux mariage la, ñenn ñi ñoo ngi naan clip vidéo la. Voilà, ñenn ñi ñoo ngi naan mariage la, ñii naan clip vidéo la, ñii ne faux mariage la, ñii ne mariage bu dëgg la. Jimbori, Mia Guissé pour une deuxième, je sais pas, pour une troisième fois après son divorce avec No Face, publie son mariage. Ndax li muy wax am na wala amul? Yow ban jàng nga ci def, ban lecture nga ci am déjà? Parce que gis nañu ne que mariage bi gisuñu yaay ji. Gisuñu ñi nga xam ne ñoo jege ci famille bi, waa Tamba. Gis nañ tamit bañ koy def, dañoo dem ba ay Radisson, benn lieu boo xam ne c'est un lieu privé, ñu def foofu, jël appartement def fa mariage bi. Ban jàngat nga def li nga xam ne moo xew diggante Mia Guissé ak son mari? Parce que ñii nag ñoo ngi naan benn la am, aaw la am, bii na ñaareel boobu moom ci gën a jaaxal nag. Njëkk na def benn photo ne nii, jëlaat photo de nii. Léegi nag xamuñ ndax aawo la wala ñaareel la.